Lan lay jooy? Xaaral ma romb ko man. Bindal li ngay jooy ñu xam. Léegi nuyu naa leen. Léegi tey li ñuy def, waxoon naa ko démb, mooy dañuy def spécial Fatou Guewel bu toj. Mooy neexal seen yor-yor, ah, wéttali leen ba midi 30 ñu daal di tàggalikoo. Ah, tey nag damay enchaîner 10 000 10 000 yi tey. Tey damay enchaîner 10 000 10 000 yi. Xaaral ma njëkkee ci ku tudd, balaa boobu ñu ngi léemu di wax wat bat yaase diesel, wat yaase diesel bat. Ah, yàlla nañu Yàlla sàmm ci barki Serigne Touba, barki Serigne Saliou Mbacke, te kilifa diine yi ci àddina yëpp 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 loxo ñu yeggali seen yoon ci barki Serigne Touba. Ay ca, léegi nag damay dem rek def 10 000 10 000 10 000 10 000 10 000 10 000. Ay ca, kii mi ngi tudd Amadou Tall Dieng. Amadou Tall Dieng, boo gisee 10 000 bi soxlawul ngay woote, nii rek laa soxla. Xaar ma enregistré, ma def Tall rek. Ay ca, Amadou Tall Dieng, yow nee naa la 10 000. Ma demaat ci beaucoup de cœur, cœur rek, beaucoup de cœur. Maa ngi jox ku tudd Anta Diagne. Anta Diagne, yow tamit yónnee naa la 10 000. Tey enchaînement la parce que Fatou Guewel laa bëgg a teg, soppe mi enjoy ko, parce que xam ngeen ne Fatou Guewel Sénégal dañu ko bëgg. Xam ngeen ne Fatou Guewel Kra Noreyni, macha Allah, mu Ahmadou Kara Mbacké, kooku Sénégal a ko bëgg. Kon bu ma koy bégal tey, grande dame yi dañuy jóg. Grande dame yi nag, il faut que tey boo leen di tudd, da ngay tàmbalee ci Marème Faye Sall, dem ba Washington, tudd ñoom Ndeye Astou Aaj. Kon tey Fatou Guewel, les grandes dames préparé. Boo di bu dee yaa ngi may seetaan, dimbali ma rek, dama bëgg def ay dédicace. Il faut que nga bindal ma ñoom Ndeye Ndiaye Guèye, ah, bu sóori ma ca mbaaw. Bu di dimbali ma rek, bind ma may liir. Tey fii dana toj. Tous les grandes dames rek laa bëgg a bégal tey, parce que Fatou Guewel day doo koo xam ne ci ñun, macha Allah, buñ ko tegee ci télévision bi, yor yoru Sénégal day neex. Mais du couper sa téléphone te teewe li may wax. Ay ca, ñu demaat. Anta Diagne laa wax, Anta Diagne, Anta Diagne. Xaaral ma enregistré ko ba pare. Diagne rek laay def. Ok, demul. Ah, demul de. Ok, validé. Anta Diagne, jot nga yow tamit sa 10 000 francs. Ah, beaucoup de cœur. Tey damay enchaîner, li ma yor jeex wala mu wàññeeku. 10 000 10 000 nag laa koy def tey. Ku bëggul 10 000, bu la yeboo jàpp ma ci sa télévision seetaan ma. Ku bëgg 10 000, bu la neexee dawal ci Facebook live bi ma laal. Mën naa may ñaari nit nag, ñaari yoon mën naa ko maye. Ay ca, beaucoup de cœur pour moi. Tey nag seen yaay, seen mag, seen xarit, seen tante Fatou Guewel Diouf, tey moom la ñuy àndal ci yoor yoor bi. Fatou Guewel nag di koo xamante ne carrière am début ba fin lépp nice, macha Allah. Kooku nag moom la ñuy woowee yaayu maam xujja, taaw bu taaweekuwul bi, chéri as liggéey rek a ko ñor. Ah, Fatou Guewel yaayu Bodi, Bodi mi nga xam ne mooy avocatu yaayam. Kenn du laal, kenn du jege, waaye man damay laal, damay touche, damay jege. Ah, Médoune, Bodi musulaa may kurfeñ. Boo bëggee tooñ yaayam, musulaa may kurfeñ. Kenn du laal yaay ji. Waaye xoolal, xam nga lu ko yaay ji def? Xam nga bu yaay ji di woy, day nekk ci gannaaw yaay ji naan ko Médoune Diouf. Te du seetlu nga ko, moom mooy yor. Xam nga Bodi, macha Allah, dafa jàng. Li nga koy gis nii ay diplôme kese la, waaye xam nga lu ko neex di ànd ak yaayam. Ku tooñ yaayam mu song la. Waaye xam nga nu mu def? Di yaay ji buy woy day yor feuille bi naan ko Médoune Diouf. Yaay ji di woy, xolal, yaay ji di woy di arrière rek, ne ko cuuc capp bi ci tànk. Bu dina ko yaay dëgg nga ma. Xoolal, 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 bu dina ko yaay rey nga ma, dëgg nga ma ci biir, xoolal, devant tout le monde. Yaay ji daal ne ko, yaay ji di woy de, daal ne ko nii xale bi masta, xale bi mas, jël ko def ko woy. Non, suñu pari boobu duma ko fàtte ba àddina di tukki. Ñu koy nuyu ba diggéey, di nit ku mën a sonn ci nit, di nit ku baax. Ah, Fatou Guewel nag tey moo tax buñ fi taxawee ne dañuy def spécial Fatou Guewel, Sénégal day yëngu. Alaaji Malick, loo am ci Fatou Guewel, bu la neexee mën nga ma koo may, parce que dama bëgg a bégal nag sénégalais yi. Nee naa la ci la bokk, ci la bokk. Semaine bi nag moom bu jeexee, xam naa rek Médoune dañuy laal nag suñu mbokk nigérien yi. Ah, Nigeria, dañuy dem Nigeria nag, xëcc ay Davido nag, xëcc ñoom daju, ñoom Maître Gims, laal leen tuuti. Ay ca, boo ko yokkee ñu jël, ñu seetaan Fatou Guewel commencement ba fin, macha Allah. Jufa ñoo ko bàyyi sàmbay borom gaañi, dara ñaawul. Di ko jox nag sa nawle yi nga xam ne ñëpp la bëgg. Ay ci Alaaji Malick, boo ko yokkee ñu jël. Ah, neex na, neex na, neex na, neex na, neex na, bëgguma mu jeex. Barki yonantu bi. Fi mu ne nii nag boobu maam Cheikh Fall la ci bàkk, moom la ci tagg, moom la ko wax ne ko Fall benn góor yebu la, bilaay benn góor yebu ko, waaye ay budutoon moom Cheikh Ibra Fall, Sëwru Fall, maam say Njaay, di nuyu ñi sant Fall ñëpp nag.
Ndax sant Fall sag la ci réew mi, barke yonent bi. Képp ku sant Fall ñi ngi lay sargal ndax sag la. Muy naar yeeg côté Cheikh Ibra ñeneen ñi nga xam ne Fall la ñu sant, yéen ñëpp sargal nañu leen. Ay ca ñu daal di dem nag jox ko ki nga xam ne mooy Calal Fall. Tonton Bouba et I love you. Des na tuuti du jaarati côté bii, daa sonn. Ma nga mel ne Médoune. Des na tuuti Bouba day wut buntu bureau lay wut buntu di wut fa mu jaar. Fii nii saa yu fi jaaree ma wax I love you. Man sama yoon ne ko si. Na jaaraat xool. Ma nga mel ne ka nga xam ne Adjalo borom Aminata Tour nee na li koy ree e gara e gara gara ki ne bajaana ko doon def. Ayca dañuy dem nag jox ko ki nga xam ne mooy Calal Fall depuis Marseille, doomu ndeyu Kumba Diop. Kumba Diop, joyeux anniversaire, dañu tardé pour yëg ko. Di nuyu nag Ndey Fatou, Ndey Fatou borom maquillage yu rafet yi ci man, kooku Fatou Guewel rek la bëgg. Di nuyu Meta Balde, Binta Mbaw mi nga xamante ne macha Allah, moom boo waxee mu ne woyu tey mënuma koo déglu, yu démb yee ma dàqal. Ci kanam tuuti ma jam la beneen Fatou Guewel ba nga xam ne démb a dàq tey. Di ko jox nag Kumba Ñing Kani Gueye, Papa Gueye xaar Gueye farama ca ndee naataango mi ci mbaylaan, sama yaay ji nga xam ne moo gën ci man, moo may seetal, moo may saraxeel, moo may defal lépp. Kooku lañ naan Aïda Doucouré borom HLM. Aïda yaayu Chaay, ñi ngi lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu Mbarka Saw depuis Amérique, di nuyu sama xarit ba Aline Thiam, maa ngi lay nuyu Thiam Babel Demba Thiam borom ne ni waas lu waay rendi yaay borom baayu xale yi. Ah ay di nuyu nag Ngone chéri Matar Ndiaye depuis Espagne, kooku c'est ma sœur adorée, je l'aime beaucoup hein Ngone, je l'aime trop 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 beaucoup. Ay ca di nuyu bàcc nag borom toi et moi, kooku mooy borom sañse yi ci man. Tata Dior borom bio 24, Fatou Guewel rek la bëgg. Tata Dior moom ak ñoom madame Thior ca bio 24, maa ngi leen di nuyu bu baax. Maa rafet nag bu ma ñàngalee pop. Ah Alaaji Malick, lii lan la, lii lan la cëm, wuy lii, wuy lii. Man kii yàlla na ko yàlla lafal cat. Man pote mi, pote mi yàlla na ko yàlla sàmm. May ñu beneen Fatou Guewel sax wax ji jeex léegi. Ay ca dañ ciy bégal nag Khady Yeli Diagne, macha Allah, moom Fatou Guewel rek la bëgg, rakam la, doomam la. Khady Yeli borom France, neex a fekk Paris. Khady Yeli Diagne mi ñuy wax nag kenn la ci Fatou Guewel. Buy neex ñoom ñaar, buy naqari ñoom ñaar, bu Fatou bëggee rek mu bëgg. Bañ na ko ba boo toogee Fatou Guewel dalay xool, di xool yan bët ngay xool doomam. Khady Yeli presque mooy bodi rek. Ah ñu koy nuyu bu baax suñu yaay jooju, di nuyu sa njaboot jépp, ah di nuyu askanu ngéwél ñëpp, ah ñoom ñëpp ñi ngi leen di nuyu. Di ci nuyu nag ki nga xam ne mooy Khady Diouf, mi ngi ci Facebook live bi, nee na ma Amina, man Fatou Guewel rek laa bëgg, macha Allah, yàlla na ko yàlla lafal cat. Kii mi ngi tudd Fanta Mbaye. Fanta ñi ngi lay nuyu yow tamit. Jeyna lii ñi ngi lay nuyu. Assane Ñaa ñi ngi lay nuyu. Omzo Dollar ñi ngi lay nuyu. Omar Diallo ñi ngi lay nuyu yow tamit. Khady Sibi ñi ngi lay nuyu. Fati Dieng ñi ngi lay ziar yow tamit bu baax a baax. Seynabou Samb yow yaa ko moom, jox nañ la Fatou Guewel, lu ñu fi def rek yow yaay borom. Te bu leen fàtte ni bu yàggul dara woy na jigéen ñi woy bu rëy a rëy, ndax moom macha Allah na mu fonkee woon ndayam ja noonu la fonkee jigéen ñi ci àddina. Moom Fatou Guewel nee naa la carrière commencement ba tey jii lépp nice, yar na ay doomam ba pare, bëgg na lu baax, jullite na, waaye yéene na nawleem yëpp jàmm. Kon Sénégal yaakaar naa mag ñi fi jiitu dañ koo rafetal ba heure bi, waaye ndaw ñi tamit xam naa ne dinañ topp ci tànku mag ñi, ndax looloo gën ci ñoom, gën ci suñu réew. Moo tax dañuy demaat li ñuy indiwaat nii mayaat ko ñi bëgg Fatou Guewel rek. Tey noonu la ñuy def. Mais Alaaji Malick may ma ma defaat ay 10 000. Kii mi ngi tudd Fana Diop. Fana Diop, xaaral ñu may la 10 000 francs. Ah moom laay maye de, bu tuutee ku ko xeeb demal ca télé ba toog. Waaye yow tamit 10 000 yoo xam ne fayoo dara ñu woo may la ko. Ah Fana Diop, ay ca Fana Diop, ay ca, ay ca Fana Diop, may naa la 10 000 francs. Ñu tànn keneen. Beaucoup de cœur pour moi, beaucoup de cœur, ça va très bien. Michou Diop ñi ngi lay nuyu, je t'aime moi aussi. Tata Amina, man bëgg naa la, maa la raw torop. Ram Ramaba Amina Soumaré ñi ngi lay nuyu bu baax a baax. Fatou Guewel bii may indi maa ngi koy may Ndeye Ndiaye Guèye, Ndeye Diagne Guèye cheikh bi, ah Ndeye Diagne Guèye maa ngi la koy may. Doomu ndeyu ñoom Aram, doomu ndeyu Kani Gueye, Papa Gueye xaar, di ko may ñoom Banne Jum, ñoom Fatou Guewel rek lañ bëgg, di ko may famita Khady Gueye yëpp, ah depuis wetu kër Macky Sall fii Mermoz, ah di ko jox ñoom Ndeye Gueye, ñoom Aram Gueye, ñoom ñëpp ñu ngi leen koy jox ay soppe Fatou Guewel. Waa Bodi xanaa day nelaw, du yeewu bindal ma. Ah man de jaxle naa. Bodi doo yeewu bindal ma ñi may nuyu nii.
Ah, wala maam Xujaana mu ay ca di ko jox na ki nga xam ne mooy ami bu Serigne Fallou, ami bu Serigne Fallou Diop. Ñi ngi la koy jox bu baax a baax yow tamit. Ñu demaat dégluwaat beneen Fatou Guewel, doog a ñëw mayaat keneen xaalis. Ay ca demal Alaaji Malick, yokk ko ba mu ci nag ki nga xam ne mooy Bigué Gueye. Dégg ngeen li mu wax: kii bëgg na la ngir alal, kii bëgg la ngir taar, kii bëgg la te Yàlla tax. Kon nag ñaar ñi nga xam ne dañ la bëgg ndax dara, boo ko jeexalee, boo ñàkkee ñu daw, boo ñaawee ñu daw. Kon nañ bëggante te Yàlla rek tax. Ah, nee naa la, waaye nee na tamit sëy neexul. Ah, ñu dem déglu lam ca wax moom Fatou Guewel. Lu mu wëy rek yeete na, digle na, am na solo. Ay ci Alaaji Maalik, yokkalaatal ma foofu ndax man dama bëgg yëfu mbëggeel ma. Ah, wéy na waa Gambie, wéy na waa Sénégal, wéy na Angleterre, wéy na America. Ay ca Fatou Guewel Diouf la ñu àndal tey pour bégal ñi nga xam ne ñoom ñoo ko sopp. Macha Allah, moom li mu naan man aw ma noon, dëgg la de, kenn bañu ko, ñëpp ko bëgg ndax yar ga, teggin gi, éducation bi mu jox njabootam. Waaye tamit Fatou Guewel dafa maandu ba pare généreux. Këram gee boo fa demee, barki Serigne Touba Mbacke, bu doon njabooti boppam rek liibaru ceeb doy na ko. Man musuma gis koo xam ne ñetti pepp doom nga am di sóor ay 10 kilos. Boo feebaree, boo ne ko yaay man temps yi damaa feebar, mu ne na la bodi suppal bodi jugalaa moo njëriñ suppalal poté. Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba ca kanam a kanam a kanam. Diouf bu xew ba pare, Fatou Guewel àndal ak moom tourné xool Médoune, moom rus na sax nga seet si ko di dem te du la jox dara. Est-ce que xam nga ne valeur doomu aadama yi, nit ñi danoo war di ko wax? Xam nga mën a woy te amoo valeur mook zéro yem. Mën a woy te amoo valeur mook zéro. Te Fatou Guewel mooy koo xam ne fair play tubaab bi, Fatou Guewel a tax mu génne ko. Jullite, am jom, ba pare nag fair play. Fatou Guewel ñun ànd nañoo ak moom fu ne, tourné ci àddina, Angleterre, France, Amérique, fu ne. Mais bu artiste yëpp taxawee, boo nee ko Fatou yaa war a yéeg, mu ne ay waay, temps bi daa gàtt, nan woy ba pare rek, man lu des ma jël. Te bu paree nag, macha Allah, suñ borom da koy teral ci mbooloo. Bu paree lépp lay jox ñi mu àndal. Yàlla na la ko Yàlla defal muy ngëneel ci yow, barki Cheikhul Khadim Mbacke. Diouf, man je t'aime beaucoup. Yaay Viviane Sidit, doomu ndeyu Ndey Mari Njaay Gawlo mii ñuy jooy te noppeeguñu. Yow ku baax ci réew mi rek sa xarit la, moom nga bokkal. Barki yonent Yàlla Muhammad. Boo ñu mayee beneen Fatou Guewel dañuy jël, waaye dañ koy jox nag soxna Baali Muntaxa, suñu sëriñ boobu nga xam ne mooy suñu sëriñ, mooy suñu bàjjen. Ndax soxna Baali kenn mënul tudd Fatou Guewel tuddoo ko tudd. Mbàkke, loo ñaan doyul, ndax ñun amuñ ku dul yow. Yow képp lañ yaakaar gannaaw Yàlla ak yonent bi ak suñu ñaari waajur. Balaay sa buree del ñaan bu baax, loo ñaan doyul. Te soxna Baali Muntaxa lu mu ñaan suñ borom da koy nangu, ndax dafa jubóog boromam. Parce que yow nee naa la sa digganteeg sa baay ba sëñ Soy bu Mbàkke kenn képp a ci dox, barki yonent bi. Kon nag yow soxna Baali, ñi ngi lay dékk suñu ay loxo. Sa digganteeg sa maam Serigne Touba kenn képp a ci dox, muy sa baay. Yow sëñ Soy booy sa baay, waaye sëñ Bambaay baayam. Kon yow sët direct nga, loo ñaan rek Mbàkke day dal. Kon ñu demaat ci beneen Fatou Guewel di ko jox képp koo xam ne yaa ngi koy bégee. Ah, bodi day nelaw, amul problème. Nee naa ko mu bindal ma géeru yaayam yi, day xoromal affaire bi, yokku ko.
Ay ca dañu ci nuyu nag ma jigéen joxaane, du ci nuyu sama yaay ji rek. Yow bu ñuy wax ci Fatou Guewel moom, sama yaay joojule, macha Allah, li Fatou Guewel nekke woon ak ndeyam ja, moom nga nekkee ak sa ndey ji, muy Kumba Dàgg Guèye, Guèye Masada Penda Naar ak Mamali Penda Naar. Yéen ñetti doomu Penda Naar yi képp la. Amet Saloum Guèye mooy sa baay, waaye macha Allah dalaa tànnal ndey joo xam ne ay ku sañoon am ndey ju mel ni moom, muy Awa Njaay mii Njaay Malick. Ay waay, valeur dafa neex. Nga baax ba xam ni dama baax, mbaa nga bokk fu baax ba xam ni dangaa bokk fu baax. Bu la neexee bul takk ngalam, bul sol yére bu seer, boo génnee sa juddu mooy wax. Barki yonent Yàlla Muhammad. Ma jigéen joxaane, ñi ngi koy nuyu bu baax a baax. Kooku kenn mënul wax ci Fatou Guewel te tudduloo ko, ndax Fatou Guewel nag, gannaaw Yàlla ak yonent bi ak waajuram bu tedd ba ca àjjana, daa am nit ñu baax ñu ko jàppale, ndax benn lam du kandang. Moo tax maa ngi naan Bodi yeewul, Bodi bañ a yeewu boobu ba tey du ngeen yee Bodi Gueye mu wax ma nit ñu baax ñii. Ma jigéen joxaane, ñi ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Yow yi tamit, Sëriñ Saaliw bi fi mu nekk nii moo ma tax a nërmelu nii. Man xam naa man damaa am ay aal te xaw ma ko. Am naa ay aal nag, am naa ay aal, mais Yàlla baax na. Kumba Dàgg Gueye, ñi ngi lay nuyu bu baax, doomu ndeyu Biige Gueye, waaye doomu ndeyu Nafi Gueye, taaw bu taaweeku bul boobu. Nafi nu ay rakkam mel moom la, ndax Nafi Gueye mu Amet Saloum Gueye, Gueye Masada Penda Naar ak Mamali Penda Naar, jigéenu Touba Gueye ak Pape Ale. Yow boo juddu woon di taaw bon, sarak yi kenn du baax, waaye macha Allah seen ndey jee mooy seen yaay, waaye yow lañ taamu def la yaay, ndax sa bari yërmande ca kaw nga leen di xool. Gueye Masada, ay valeur dafa am solo, mais mënoo am valeur te bokkoo buggoo say doomi ndey. Man mën naa waat ni doomu Awa Njaay, yal na leen Yàlla lafal cat, musu ñoo wéet jëwante ci seen biir. Yaa ngi xool ndax caama dogoong ci jàmm, yaa ngi xool ndax màgget caam chéri daaw dafay mu bari jom mii, ndax mi ngi ci jàmm. Yaayu kodd mu ndaw na fi, yal na la Yàlla bàyyeeg sa rakk yi te bàyyee la ak sa yaay ji mu dund ba ca kanam. Njaay Malick, yow loo dund doyut. Awa Njaay ku baax ci réew mi moom la bokkal, barki yonent bi. Ma jigéen joxaane mii may tudd moom la bokkal. Awa Njaay dañ koy ñaanal suñ borom ba ko fi ay at yu baree baree bari, waaye nag suñ borom ba nga baaxee dalaa jox goro boo xam ne ni yéen la mel, muy Tayibu Jàllo, madame Guèye borom France. Tayibu, loo dund doyut. Yaa ngi may yónnee parfum yu neex, di ma yónnee li ma gën a bëgg, ndax man damaa bëgg liggins. Li ma sama yaay naan boo dut bandi xam nga ay bandi, looloo ma dal. Damaa bëgg luy tatafu, man dama bëgg luy tatafu, te Tayibu yooyu la may defal. Te nag du ma jëndal bii tireeku, day dem ci boutique bu baax ba jëndal ma bi nga xam ne damay ñoddi ba doyal bàyyi. Kon tey bu dundal madame Guèye, chéri Touba, chéri Pape Ale, di nuyu chéri Touba moom itamit depuis Kaolack. Ñu demaat seetaanaat beneen Fatou Guewel, waaye di nuyu nag buur Guewel Guèye Masada Penda Naar. Kooku surtout Ale Samba Guèye la. Yéen seen maam moo njëkk a dalal sëñ Fallou ca Kaolack. Ay ca déglu leen Fatou Guewel bi.